Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyihil karim wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Noo ngi dellu di tuubalaat Yàlla sun borom mboolem sunuy rëcc rëcc ci kàddu, ci pas-pas, ci jëf, di ko sant nag cant gu am fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Tey jii mooy sunu jotaay bi njëkk ci jotaayu koor, leeralin yi ñi am yéene def ko ci koor gi, di jàngale attee ca nekk ak yoo xam ne dana am solo lool ci mbokk jullit yi, ñu bàyyi ko xel ngir yenn juumte yi bañ leen a gaar. Li ni njëkk xamle nag mooy weeru koor atteem ci lislaam mooy farata la. Farata la ci bépp jullit boo xam ne àgg na ci kàllafe te mën a woor te benn ngant dogu ko lu koy tee woor. Ban waxtu nag lañuy xamee ni weeru koor yegsi na, war na ci nun ñu woor? Mooy weeru baraxlu, mooy shahru shaaban. Shaaban, shaaban, shaaban mooy baraxlu. Shaaban baatu arab la rek, baraxlu moom baatu wolof la. Weer wi moo tudd noonu. Saa yoo xamee ni dem nañ ba am ca 29 fan, mooy 29 jours, 29 jours buñ ko ca amee dañoo war a séentu weer wi. Bu Yàlla dogalee nu gis ko nag, kon tegtal la ni buñ xëyee ñu ngi ci Ramadan, dañoo war a woor. Moo xam ñëpp ñoo ko gisandoo, doonul lu nëbbu, am ñaar ñu maandu ñoo ko gis ñoo xam ni ñëpp seede nañ seenu maandu, wala mbooloo moo xam ni mën na noo doyloo seeni wax, ndax mbooloo la moo xam ni xel nanguwut ñoom ñëpp ñu maase woon ne gis nañ weer wi te fekk ni gisuñ ko. Loolu xel nangu ko. Xeetu mbooloo mel noonu donte ñoo ko gis ba tey ci 29e jour boobu, kon tegtal la ne buñ xëyee dañuy woor. Loolu mooy tegtal bu njëkk bi. Bu Yàlla dogalee nag lii lépp amul moom, kon weeru baraxlu muy Shaaban dañuy matal 30 fan. Bu fanweer ya matee nag, bis ba ci topp nañ xam ne ci Ramadan la, buñ xëyee dañoo war a woor. Kon loolu teg mooy tegtal bi nga xam ni ci la ñuy xamee ni koor yegsi na, war na ci nun nu woor. Léegi nag ginnaaw bu tegtal yi amee ban xam ni buñ xëyee dañoo war a woor, nañ xam ni koor moom yéene mënu caa ñàkk, te mooy farata ja ci njëkk. Dañuy wax ni farataay koor ñaar rekk la. Def naan Sëñ Tuubaa noonu la ko jàngalee. Bi ci njëkk mooy yéene, ñaareel bi mooy bàyyi lépp luy yàq koor. Yéene ji nag dafa am luñ ci sart, mooy nit ki na yéene diggante fi jant bi sowee. Bul yéene te jant bi sowut. Balaa ngaa yéene na ngay bàyyi ba jant bi so. Waaye jant bi sowut, kenn gisagul weer yi, nga bëgg a yéene, boo ko defee koor gi du mën a baax. Diggante bi ni yéene mooy fi jant bi sowee ak fi fajar di fenkee, diggante boobu. Am yéene ji moom la ca gën mooy nga fanaanoo ko. Waaye ku yéene te jant bi suut ba am bàyyi ba fajar fenk mu door yéene, su boobaa kooram du mën a baax. Bu nu xëyee bis ba bokk ci Ramadaan it, day def li ñuy wax jàpp, maanaam day bàyyi lekk ak naan ak lépp lu yàq koor. Waaye nag te bu koor ga jeexee moom bis booba da koy fay, ndax yéene ja moo baaxul woon. Kon yéene ja la ca gën mooy mu fanaanoo ko. Te yéene ji it bu yéenee benn yéene ca njëlbéen ga, fas yéene woor weer wi lépp, su waa jenn yéene jooja dana doy, du jar mu yéene waat ba koor ga jeex, lu dul ni ngànt dogoo dog lu koy tee woor. Bu ko ngànt xasee dog nag, loo xam ni sañ naa bañ a woor, moo xam jël na ngànt la am jëlul ngànt la moom, su waa yéene ji dootul doy. Kon su boobaa bu dee jël na ngànt la, bu ngànt la teggee ko ba buy wooraat day yeesalaat yéene ji, fas yéene woor ba koor ga jeex. Bu dee nag jëlul ngànt la moom, na xam ne day yeesal yéene ji bis bu set, dana yeesal yéene ji ba keroog ngànt lay teggee ko, mu door a yéenewaat yéene juy àggale koor gi. Ba tey bokk na ci li ñuy sàrt ci yéene mooy yéene ji dañ ci ànd ak dogu. Lu ci mel ni bi ñu amee 29 fan ci weeru baraxlu muy Shaaban, bu dee ni weer wi leerul ni feeñ na, su boobaa yéene ji boo ci ànd ak dogu mel ni di yéene naa, ah man de suba moom bu dee maa ngi am yéene woor, bu dee bisu koor la ak yu mel noonu, su boobaa donte daa tombe koor sax, koor googu du mën a baax, ndax yéene ji àndoo ci ak dogu. Yéene ji dalaa war a leer ni suba moom bisu koor la, du doon looy naa table. Yéen dogu jooju mënu caa ñàkk. Boole ci da nga yéene ci diggante fi Jant bi sooyee ak fi fajar di fenk, na nga fexe ba yéene ci diggante boobu. Te la gën mooy fanaanoo ko, ndax boo ne woon naa bàyyi ba fajar door a yéene, Yàlla mën naa dogal nga biddanti. Te su boobaa boo xëyee doo sañ a lekk, doo sañ a naan, doo sañ a def dara lu yàq koor, do te teewul nag bu koor ga jeexee da nga fay bis booba. Kon la ca gën mooy nga fanaanoo ko. Kon loolu mooy farata ji ca njëkk. Ñaareel farata bi nag mooy bàyyi lépp loo xam ni rek day yàq koor, day yàq koor. Ay sunnaam moom ñett lañ. Bi ci njëkk mooy gaawe dog ci ginnaaw bi jant bi sowee. Waaye nag lu mat a bàyyi xel la, ndax nit ki balaa ngaa dog na la leer naññ ni jant bi sona. Bu fekkee ni da ngay nattable ndax jant bi sona am déet, bul dog de, da ngay bàyyi ba am ca lu la leer. Bis boo dëgëree bopp nag ba dog ci sa sikki sàkk googu ndax jant bi sona am déet, kon ginnaaw bi boo ca amaatul lu la leer ni ba ngay dog jant bi sona am déet, boo ca amul lu la leer bis booba da nga koy fay. Ginnaaw bi nag bu dee am nga lu la leer ne nag ba ngay dog fekk na ni jant bi sowoon na, kon koor ga baax na. Waaye boo ci amul lu la leer moom da nga koy fay. Bu dee ci ginnaaw moom dalaa leer ne ba ngay dog moom jant bi soogul, loolu moom leer na nañ dangaa dog ci te jant bi soogul, bu dee yaa ko tey moom da ngay kafaara sax. Loolu mooy sunna bi ci njëkk, mooy gaaw a dog ci bi jant bi sowee, nga gaawee ko njëkk ngay julli timis, nga gaaw mus dara daal di gaaw sàmmonteeg waxtu timis bi nag balaa mu lay raw. Niki noonu ñaareelu sunna bi mooy yéex a xëdd. Yéex a xëdd, xëdd moom donte xiifoo taamu nañ nga def ko, sopp nañ ko, nga xëdd ba noppi yéexe ko, loolu noonu sunna la. Dañoo bëgg diggante fi ngay noppee ci xëdd ak fi fajar di fenkee, mooy fi ni salaatoo, diggante bi na ca 15 minute dox, wala 10 minute, wala gën ngaa tuut 8 minute. Yéex a xëdd, yéex a xëdd nag sa diggante ak salaat moom faaw dafa am diir distance bu ca war a dox, gën ngaa tuut na mat 8 minute. Waaye waxuñ di xëdd di xëdd ba ñuy salaatu ngay door a bàyyi, loolu ëpp naa def. Moom it ni ki niñ leerale woon ci dog rek, bu fekkee nit da ngay sikki sàkka ndax xëdd weesu na am weesuwut, kon bu boobaa bul xëdd, da ngay bàyyi noonu, bul xëdd mukk, da ngay bàyyi noonu. Bu fekkee ni nag leer na la naññ ni fajar fenke gut, su boobaa nag nga door a mën a xëdd. Waaye nag booy sikki sàkk bul xëdd, nee nañ la bul xëdd. Boo xëddee ginnaaw ba boo ca amul lu la leer, boo amaatul lu la leer ne ba ngay xëdd fekk na fajar fenk gut, boo ca amul lu la leer bis booba da nga koy fay. Boo amee lu la leer nag ba ngay xëdd fekk na fajar fenk gut, boo amee lu la leer ne fenk gut, kon koor ga baax na. Waaye nag boo ca amul lu la leer ni fenk na am fenkut, su waa bis boobu moom teew da nga koy fay. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu mooy jotaay bi njëkk ci wàllu koor, ci tegtal bi ñu xamee ni ndax koor war nañoo xëy woor am dañoo war a xaar, ak farata yi ci aju ci noonu ñu ko leeralee. Lépp lu jub nañ ko delloo ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, lépp lu dëng nag nu delloo wan na ko, te xam ne sunu matadi la, sunu doyadi la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, lu ci dëng it noo ngi sàkku ci borom xam-xam ñu jubbanti ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.